Xale bi wax loolu yaay ji ne ko fay neen ma ci 12 dinaar. E yaay ji ne ko: inna dalika arrajul alladi yatiika laysa insanan bilxaqiqa, fa innahu malakun min almalaika jaa liyaxtabirak, fa ida ataaka fa qul lahu: atamuruni an abiica hadihi albaqara am la? Fa facala alfata dalika, fa qaala lahu almalak: idhab ila ummik wa qul laha: amsiki hadihi albaqara, fa inna Muusa bna Imrana yashtariha mink li qatilin yuqtalu fi bani Israil. Nee na yaay ji ne ko góor googu ñëw pour jënd nag wi ñëwul pour jënd si, ndax du nit, malaaka la, malaaka la mu Yàlla yebal pour mu ñëw di la nattu si ba xam ndax yow kuy teral say waajur nga wala ku leen di teddadil nga. Boo demee nag, bu ñëwaatee di waxaaleek yow, nanga ko laaj ne ko ndax jox na nangu na laa jox ndigal pour nga jaay nag wi wala déet, ndax ragal naa ni dafa ñëw pour jox la ndigal ci ne war ngaa jaay nag wi wala waruloo ko jaay, ndax nag wi daal ñàkkul ne am na secret bu ci Yàlla def. Nee na xale bi daldi topp waajuram wu jigéen lam ko digal. Ba malaaka ma ñëwee di waxaalewaat, xale bi daf ne ko: yow ku baax ki, man de dama lay laaj ndax jox nga ma ndigal pour ma jaay nag wi wala déet. Malaaka mi nag xam ne xale bi deeyoo naag mag mu am secret te xale bu déggal ay waajuram la. Malaaka mi ne ko: dellul ci sa yaay, soo demee nga ne ko mu jàpp nag wi, na ko téye bu mu ko jaay. Am na ku ñuy wax Muusa bnu Imran, ab yonent la bu Yàlla yebal, moom moo koy jënd si. Cause ba tax mu koy jënd si nag moo di dafa am ku ñu benn njabootam bu ñu rey, te nag wi mooy dindi tuuma ga. Waaw, soo demee daal na ko téye. Moo tax ñoom banu Israil ba ñu reyee waa ji te ñu ñëw ci yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa ci xikma bi Yàlla def ci moom ak ndigalu borom bi, looloo tax Yàlla ne ko wax leen ne nanu dem wuti nag rey ko. Waaye nag banu Israil seen xalaat yu gàtt ak seen xam-xam bu néew ak itam magasin xam-xamu Yàlla yu bari yooyu nga xamante ni kum ca yóbbuwul, kum ca mosalul dara, doo ca xam dara. Loolu taxoon na ñuy fitnaal yonent Yàlla Muusa ci ay laaj yoo xamante ni tegewul fenn. Waaye laaj itam am na xikma Yàlla yu laxasu ca biir. Looloo tax ñoom wër nañu nag wi fu nekk, dugg neen fa pour mën a am nag wi, mënuñu ko am. Ginnaaw sigi leen leen tegtal ne leen daal am na benn jigéen joo xamante ni jenn doom ju góor la am, moom de nag wi ngeen di seet mu nga ak moom, mu ngi ci dëkk sàngam. Ba ñu ñëwee ñoom itam pour jënd si nag wi, wax nañ ne ba ñu ñëwee ñu ngi leen ko jaayee lu tolloog 10 poids nag wi ci or. Maanaam nag wi day taxaw ci balance, ñu jël or bi di sotti ba mu tolloog poids nag wi, ñu sotti di ko def ba mu nekk 10 pesé. Ci prix boobu la ñu jënde nag wi. Ndeke itam boobu li famille boobu di nekk famille bu ñàkk yépp, seen am alal ak seen taraanga Yàlla nga koy jaarale ci nag woowu nga xamante ni waajuram wu baax woowu dénkoon na ko Yàlla. Moo tax kuy dénk rekk bu yeboo nga dénk Yàlla, kuy ànd itam bu yeboo nga ànd ak Yàlla, koy àndal itam na Yàlla tax. Feek yaa ngi jël Yàlla mu nekk sa maqsad ci lépp, nekk sa objectif ci lépp, na la leer ne sa dund lu commencement ba metti metti itam ci neex rek lay mujj. Waxuma la neex fii ci àdduna, waaye itam alaaxira dafay gën a neex. Mu mel ni kon waajur wi benn nag rek la bàyyi woon pour doomam, waaye nag ji indil na ko tey ay milliards yi milliards yi milliards, ndax valeur bi mu jaayee nag wi ci or nee na valeur bu cher la.
Loolo tax Alquran wax ne ñoom de xawuñu woon sax jënd nag wi ndax seeraay. Fa dabaxuuha wa ma kaadu yafaluun. Nag wi seeroon na cher goo xamante ni xawoon nanu sax ñàkk ko bañ a jënd, wante itam boroom alal jooju tollu woon na ci ñoom foo xamante ni luñ leen mënoon a jaaye nag wi itam daneen ko jënd pour mën a xam kan moo rey waa ji. Waaye Alquran wax na ne digal nanu waa kër Muusa yi ne leen bu ngeen rendee nag wi, na ngeen jël benn ci cëru nag wi dóor ko waa ji. Su ngeen ko ko dóoree dana dekki, te su dekkee dana wax ki ko rey. Fa qul nadribuuhu bi baadiha kadalika yuxyi allahu almawta wa yurikum ayatihi laallakum taaqiluun. Mu mel ni boroom xam-xam yi wuute nanu ci ban cër lañu jël ci nag wi dóor ko aamil moom nga xamante ni moom la ñu reyoon. E soo demee ci Daxaak, moom dafa wax ne ba ñu rendee nag wa, nee na làmmiñ wa leen jël, moom la ñu fëgg néew bi, néew bi daldi jóg wax ne diw moo ma rey. Waaye soo demee ci Xuseyn ibnul Fadl, moom dafa dëgëral waxu Daxaak, nee na ndax làmmiñ moo gën a yey ci wax. Kon buñ dee jël ci cëru nag wi di ko dóor néew bi pour mu jóg, nee na bu ñu jëlee làmmiñ wa, nee na xel dana ko mën a nangu, ndax liy wax ci jëmm moo di làmmiñ. Am na ñu ne geen ba la ko dóor lañu ko dóor, am na ñu ne itam pooj ba lañu, pooju ndeyjoor ba lañu jël dóor ko ko, am na ñu ne itam nopp ba. Waayante daal coow yi bari na ci ban cër lañu jël fëgg ko néew bi mu daldi dekki. Waaye bi ñu defee loolu daal, néew bi jóg na daldi wax ne diw kat moom moo ma rey, ba ñépp xam ne diw moomu moo rey doomu baayam boobu pour bëgg ko donn. Mu mel ni loolu nekk nag xikma boo xamante ni xikma bu rëy la, mu nekk leçon boo xamante ni mën nañ ci jànge lu bari. Kon ñu gis ne banu Israil dañu ñu di sonal yonent Yàlla Muusa ci événement yu mel nii. Wante itam moom yonent Yàlla Muusa, gannaaw ba mu jógee ci xew-xew boobu ba orienté aw nitam, wan leen ki nga xamante ni moo rey aamil moomu, ba ñu àtte ci moom la ñu war a àtte, toog na nag ak waa këram di waxtaan ak ñoom, di leen wax ne leen Yàlla day defal na leen ay xéewal, ndax wàccee na ci yéen mën na ak salwa, mu nekk ay picc yu duuf yu am yàpp te baax lool ci yaram. Mu wàccee ko mu nekk xéewal ci yéen. Mu wàccee itam xeetu ñam bu neex bu ñuy wax bu mel ni confiture, mu nekk itam ñam boo xamante ni mu ngi bokk ci ñam yu teey yi. Yàlla jox na leen xeer woo xamante ni fu ngeen maree naan, su ma ci dóoree sama yet wi ngeen naan ba màndi, sangu ci e faj ci seen aajo. E Yàlla itam ba leen Firawna sonale, fexe na ba génnee na leen ci dëkk ba, rey na itam Firawna. Di leen nettali itam ne leen man seen deret laa te Yàlla jël na ma e def ma ma di yonent. Xéewal yi nga xamante ni yépp Yàlla defal nañu ko, xéewal yu màgg la. Neeneen bi yonent Yàlla Muusa di waxtaan ak aw nitam di leen wax xéewal yooyu nga xamante ni Yàlla defal na leen ko, am na benn waay boo xamante ni posé na ko question, laaj ko. Fa qaala lahu rajulun min bani Israil, ne ko: yow Muusa, fa hal ala wajhi al ard axadun aclama mink ya nabiy Allah? Mu ne ko: yow yonent Yàlla Muusa, ndax fii ci kaw suuf am na jaam bu Yàlla bind ci kaw suuf bu la ëpp xam-xam, yow yonent Yàlla bi? Yonent Yàlla Muusa ne ko: déedéet, ñu Yàlla bind fii ñu nekk ñuy dund ci kaw suuf ñépp, maa ci ëpp xam-xam.
Wax nañ ne wax boobu taxoon na Yàlla punir yonent Yàlla Muusa, maanaam pour wan ko nag, pour yedd ko, wan ko ne ko lu tax bi ñu jëlee xam-xam askanale la ko, lu tax delloosi woo ko ci man? Mënoon nga wax ni am naa xam-xam gaa, waaye nag Yàlla moo ma ëpp xam-xam te mën naa bind itam ku ma ëpp xam-xam te yëguma ko. Lu tax ngay jël say responsabilité di nangu daraja joo xamante ni danga ko nangu rekk wante joxuma la ko? E daldi nag yebal Jibril moom Yàlla ne ko demal ci Muusa nga ne ko lan moo tax mu wax loolu, est-ce que moom xam na fan laa denc samay xam-xam? Mu ne ko wax ko ne ko am naa benn jaam boo xamante ni jaam bu am xam-xam la, ñu ngi koy wax Xadir, moo ko ëpp xam-xam fuuf te xamu ko. Bi mu ko waxee loolu nag, Muusa ñaan na boroomam laaj ko ne ko jaam boobu nga wax ne moo ma ëpp xam-xam, fu ma koy gise ak fan la nekk? Yàlla yebal ko ne ko soo ko bëggee gis dangay dem ci fa ñaari géej ya daje, mu di Majma al Bahrayn. Mu ne ko soo fa demee danga fa gis jaam boo xamante ni moo la ëpp xam-xam fuuf. Mu ne ko fa innaka tajidu ala shaati il bahr xuutan fa. Mu ne ko bu fekkente ne nag bëgg ngaa xam fan la jaam bi nekk, mu ne ko demal ci tefesu géej gi, jën woo fa fekk nanga ko for, na nga wut nag koo àndal, te na nga ànd ak Yusha Ibnu Nun. Yusha Ibnu Nun àndal ak moom ci voyage bi, su ko defee pour ngeen dem seeti Xadir moomu pour firndeel li ma la wax ne moo la ëpp xam-xam, te itam li mu yor ci xam-xam yoruloo genn wàll ga. Boo demee jën woowu na ngeen ko jël yóbbu ko, jën wu dee la nag. Bu ngeen demee nag ci géej gi, fu ngeen dem ba jën wa mën faa dund ci géej gi, na ngeen xam ne jaam bi ma lay wax foofu la nekk, ndax foofu lay feeñe. Fekk boobu Xadir baayam dafa nekkoon buur, nekk boroom alal joo xamante ni wax dëgg Yàlla àdduna bi yépp wuy si nañ ko. Mu nekk buur waaye amul doom ju dul Xadir. Xadir rek la amoon comme doom. Xadir nag moom bi mu màggee, Yàlla xiir ko ci boppam, moom daal muy jaamu Yàlla rekk, bëgg Yàlla rekk, ba bis baayam woo ko daal di koy proposer soxna, ne ko daal dama la bëgg a may jabar, ndax daal gis naa ne yow laa am comme doom, te itam su ma la ñàkkee sama nguur ci yeneen loxo lay dem. Kon nag war ngaa am doom, war ngaa am jabar, am doom, su ko defee nag sama nguur mën a am càllale. Ah, ki mu njëkk a may Xadir, Xadir daf ne ko man nag Yàlla dafa dogal sama xol jox naa ko sama borom ba noppi, man daal mënatuma, mënuma bëgg Yàlla ba pare di bëgg keneen. Dama bëgg na nga suturaal ma nekk ci sama wet, ndax boo ko deful sama papa dana ma teg fitna, ndax moom àddunaa ko ñor, nguur a ko ñor, te man nguur gi mu yor gisuma ko, man Yàlla laa gis. Jabar ji ne ko waaw, daal di koy suturaal. Ñu toog nag lu tollook ay at amuñu doom. Baay bi woo soxna si ne ko man nag sama doom su ma ko dee may dama koy may koo xamante ni dana mën a am ak moom doom, ndax takk ndeer laa ci soxla. Comme nag amuleen doom danaa tas sëy bi. Ndaw sa itam moom tam am maandugu, comme wax naak Xadir ne ko duma ko wax, duma wax sa baay li nga nar ak lii sa décision, wante dana sëy ak yow noonu rek, nekk ci kër gi ñuy wax soxna, waaye teewul daal jotewuñ dara. Baay bi daal di dem fekk jigéen joo xamante ni mas naa sëy ba ami doom. Mu ne comme kii mas naa sëy ba ami doom, xaaral ma may ko sama doom ji, ñàkkul ne kon ki ma ko njëkk a may dafa jaasir. Bi mu ko jëlee may ko Xadir, Xadir itam wax ak moom wax jooju, ne ko daal Yàlla dafa dogal man ma nekk koo xamante ni daal jigéen du sama affaire. Li ma bëgg daal moo di nga suturaal ma nekk ak man, soo ko deful sama baay dana ma teg fitna. Ah, ndaw sa itam nekk ak Xadir ci noonu, ñu demee ay at amuñu doom. Baay bi itam Daldi woo ndaw si ba mu ñëw, mu daldi wax ak moom nag ne ko: "Ah, yow mas nga am doom te sëy nga, lu tax amuleen doom?" Ah, ndaw si daal di koy expliquer nag, wax ko mbir mi ni mu demee yépp. Ba mu ko ko waxee nag ba noppi, ah, ci la baay bi nag commencé wut Xadir, sonal ko lool. Ci la Xadir nag gedde kër baayam, daal di génn. Génn googu mu génn nag, nit ñi di ko wut, di ko wut. Léeg-léeg nit gis ko sax ñëw wax ko baay bi. Waaye Xadir moomu, ci gàttal rekk, nekk na nit ku yéeme koo xamante ni Yàlla def na ci moom ay secret yu doy waar. Waaye lu jiitu Yàlla di def ci moom secret yooyu, fekk na itam moom Xadir mu jël xolam jox ko Yàlla ba mu jeex, jël jotam, jël léppam jox ko, jënde ko Yàlla. Loolu tax ñu ne Xadir, Yàlla dénk na ko itam ay secret yoo xamante ni dénk ko kenn. Moo tax ba yonent Yàlla Muusa jàppee ne moo fi ëpp xam-xam ci kaw suuf, Yàlla won na ko ne ko am naa jaam bu nga xamante ni xamuloo ko, ñu ngi koy wax Xadir, moo la ëpp xam-xam, te itam li ma bëgg moo di nga dem wut, nga dem seeti ko, ndax am na xam-xam yu mu la mën a jàngal. Keroog ba Muusa di dem, mu ngi ànd ak Yusha Ibnu Nun. Moo tax moom la Alquran wax ne: wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu xatta abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, fa lamma balaga majmaca baynihima nasiya xuutahuma fattaxasa sabilahu fi lbaxri saraba. Waaye ñoom ñaar bi ñu àndee ci voyage bi, ñëw nañ ba ci benn barab. Ba ñu ñëwee ci barab ba, ñu toog fa di noppalu, e far rekk nelaw këf leen, ñoom ñaar ñépp ñu daldi nelaw. Ndeki barab boobu ñu toogoon foofu am na fa benn bëtu ndox bu ñuy wax aynul xayaat, maanaam ndox la moo xamante ni lépp lu dee su ko ndox moomu laalee day dund. Te kat jën wi bi ñu koy yóbbu dafa fekkoon jën wi dee, nekkul woon jën wuy dund. Waaye nag jën wi moo nekkoon guide, moo nekkoon tegtal bi nga xamante ni mooy wane fi jaamu Yàlla boobu nekk ñuy wax Xadir. Xadir nag nit la woon koo xamante ni kenn du ko gis parce que dundul ak nit ñi, moom dong muy dund. Wax nañ ne ba léegi sax mu ngi dund, génnagul àdduna. Bi ñu ñëwee ba ci barab boobu bañ fay nelaw, ci la ndox mi nag laal jën wi. Bi mu laalee jën wi nag, fekk jën wi Yusha Ibnu Nun moom moo ko téye woon. Yusha Ibnu Nun nag Afrayim moo ko jur, Afrayim Yusuf moo ko jur. Kon Yusha mi sët la ci Yusuf, moom moo téye woon jën wi. Bi mu ko téye nag ba ndox mi laal jën wi rek, jën wi daal di dundaat. Bi mu dundaatee nag daal di daw rek ne cabax ci biir géej gi. Ah, Yusha moom xelam sax mu ngi ci woon ne gisatul jën wi, te itam bëgg na ko fàttali yonent Yàlla Muusa ne ko gisatuma jën wi. Waaye nag seytaane fàttalewoon na ko ba mu fàtte ko fàttali yonent Yàlla Muusa. Ba ñu noppaloo ba mu yàgg, ci lañu jóg nag daldi nag war a continuer seen voyage. Te voyage bi seetuñu woon ku dul Xadir. Ndeke barab boobu ñu bàyyi ko foofu la Xadir nekk, ndax foofu la leen jën wi rëcce. Te wax nañ ko ne ko foo demee ba gis jën wi dund rek, barab boobu mu dundee foofu ngay gisee góor googu ma la wax. Yàlla dogal nag ñu continuer seen voyage. Ba ñu demee nag di dox ba sonn, ba ñu doxee ba sonn nag, ah, moom la Alquran wax ne Muusa wax na xalem bi ne ko indil nag añ bi, ndax jën woowu leen waroon a añee. Mu ne ko indil ma añ bi nag, su ko defee nag ñu añ ci, ndax nag suñ tukki bi daal daj neen ci coono boo xamante ni fokk ñu lekk. Fa lamma jaawaza qaala li fataahu aatina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaba. Xale bi ne ko araayta iz awayna ila alsaxra fa inni nasiitu alxuuta wa ma ansaaniihu illa alsheytaanu an azkurahu Wattaxada sabilahu fi lbaxri ajaba. Xale bi ne ko: ndax yow gisuloo yonent Yàlla Muusa, ñun de ba ñu toogee ca xeer wa doon noppalu foofu, foofu rek laa fàttee jën wi, foofu la ma jën wi rëccee. Bëggoon naa sax fàttali la jën wi ne la gisatuma ko, waaye nag seytaane moo tax mënuma la ko fàttali ba dama ko fàtte. Jën wi nag gis dafa mel ni bi mër bi mu dafa mel ni gis naa ko mu dugg ci biir ndox mi. Moussa ne ko: kon nanu dellu, ndax foofu mu duggee ci biir ndox mi, kon ki ñu ma yebal foofu la war a feeñee. Mu ne ko loolu, mu ne ko loolu nag leen doon wut, zalika ma kunna nabghi, loolu nag leen doon wut. Li ma bëggoon moo li ñu bëggoon ci tukki bi moo di jën wi dundaat, ndax barab bu muy dunde fa la ñu war a daje góor gu mag, benn sëriñ bu mag bu ñuy wax Xadir, foofu leen war a daje. Nee na ñu daldi delluwaat nag ñoom ñaar, daldi nag ne dañuy delluwaat nag ca xeer woowu nga xamante ni fa leen jóge woon, ndax bu ñu fa demee mën na am ñu fekk fa góor googu nga xamante ni moom la leen Yàlla wax. Alquran nee na bi ñu dellusee, fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Alquran nee na bi ñu ñëwee ba ca barab ba, nee na fekk neen fa génn góor gu rafet, yor sikkim bu rafet, yor leeruk Yàlla gu rafet. Nee na góor googu de jox nen ko suñu yërmande, nee na itam te xamal nen ko ci suñu xam-xam yi, xam-xam yu yéeme. Nee na mu nekk góor gu taaru te rafet. Nee na yonent Yàlla Muusa ba mu ñëwee nuyu góor gi, waxtaan ak moom, daf ko ne: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax duma la topp ànd ak yow pour nga xamal ma xam-xam yi la Yàlla xamal. Góor gi ne ko: innaka lan tastatia ma'iya sabra. Dama ragal nag ne doo mën a ànd ak man, ndax man ku compliqué laa, dama compliqué ay mbir ba ragal naa ne duñu mën a ànd, ndax yow da nga nekk nit koo xamante ni sa réaction dafa xaw a doy waar, ndax luwaa nga yor, luwaa nga xam, te man la may def dafa génn luwaa. Wa kayfa, Moussa nag ne ko: in sa tajiduni insha allahu sabiran wala asi laka amran. Mu ne ko: insha allahu danaa def sama kemtalay kattan pour jéem a ànd ak yow itam muñal la. Mu ne ko: kon baax na, kon danañu ànd, waaye nag gis naa ne de sama ànd ak yow ànd bu compliqué la, ndax yow sharia nga yor te man itam xaqiqa laa yor, te sharia ak xaqiqa niroo nanu, benn lanu, waaye nag soo mosul xaqiqa, lu dul sharia rek nga am, pour nga ànd ak boroom xaqiqa dana difficile. Loolu nag nekk ànd bu yéeme, Alquran nettali ko ci suuratul Kahfi, mu nekk ànd ñaari boroomi xam-xam yoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi tibbi ci géej, ndax Moussa mu ngi tibbee ci géeju sharia, Xadir mu ngi tibbee ci géeju xikma. Ñoom ñaar nag ñu war a ànd, ànd boo xamante ni Yàlla moo ko proposé yonent Yàlla Moussa pour wan ko ne ko xamuloo dara. Mbokki jullit yi, dafa mel ni ànd yépp ñaari ànd yi, maanaam àndu Moussa bii ak Xadir, ànd bu jara bàyyi xel la, ndax ànd la boo xamante ni àndu Yàlla rek la. Xuloo bi ci am itam xuloo Yàlla rek la. Ba tax na itam incha allahu ajuma bi jii di ñëw fas yéene neen ko continuer ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal wér ak wér la ci weeru koor wi. Yal nañu Yàlla defal sutura, defal ñu jàmm, defal ñu itam fajug aajo ci biir ak ci biti. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen mbokk Pape Dia ci seen émission Kalimatul Xaq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.